Ba ca des mooy 1855, maanaam benn kilomètre bu tegal 800 mètre ak 55. Boo toppee tolloole bu njëkk bi te mooy 1481, muy benn mille, boo ko defee ba muy ñett muy farsax, mooy tolloog 4443, maanaam 4 kilomètre yu tegal 400 mètre ak 43. Boo jëlee nag tolloole ñaareel bi te mooy 1855, jàppee ko benn mille, boo ko defee ba muy ñetti yoon muy farsax, kon da lay jox 5565, maanaam 5 kilomètre yu tegal genn wàllu kilomètre ak 65 mètres, 65 mètre ak juróom. Kon mën ngaa jël rek tolloole bi gën a bari, jàpp ne kon koo xam nekkoo ci dëkk ba jumaa ja nekk, day seet catu dëkk ba, mooy fa dëkk ba yam ak fa mu dëkkee. Bu tolloo ci 5 kilomètre ak genn wàll yu tegal 65 ci ay mètre, julli si war ko, bu ko ëppee julli si du ko war. Waaye nag ci kaw ni ko ñenn ñi seete, mel na ne mën nañ koo xaymaa ci 6 kilomètre rek. Jàpp ne daal ka dëkkul ci dëkk ba jumaa ja nekk, fa mu dëkkee ak fa dëkk ba yam, su tolloo 6 kilomètre julli si war ko, su fekkee ne ëpp na ko julli si waru ko. Ba tey nag ku ko yemale ci 5565, bañ caa yem rekk ci 5 kilomètre ak genn wàll ak 65 ci ay mètre itam mu baax incha allah. Gannaaw bi nga xamee nag ñaari tolloo la yooyu, boo bëggee seet doxu wàññi nu mu toll, day jàpp ne doxu wàññi bu dee ci ay mille 48 lay doon, 48 ci ay mille. Kon boo nee mille dafa doon 1481, boo ko defee ba muy 48 mu daal lay jox 71 kilomètres yu tegal 88 mètres. Moo tax ni faral wax ci sunuy njàngale 72 kilomètres rek, far ko waxe noonu ngir ak yombal. Boo toppee nag ni 1000 mooy 1855, nga def ko ba muy 48, mu daal lay jox 89 kilomètres yu tegal 40. Kon doxu wàññi mën nga koo tolloolu ci 71 kilomètres yu tegal 88 mètres, mbaa boog ni ñu ëpp waxee rek nun muy 72 kilomètres, wala boog nga tollale ko ci 89 kilomètres yu tegal 40 mètres. Dafa toll woon ci di wax ka julli jumaa war, mu jàll nag ci zakarin kuy góor. Julli jumaa góor lay war, waaye warul jigéen. Bu dee jigéen joo xam ne ndaw la te amul taar, bu ko góor ñi geesoo ñu sib ko rekk yem ci. Bu dee ndaw lu jigéen loo xam ne am na taar te dafa waaj boole ca, wala sax ñàkk waaj ñoo ci yemoo, mën naa am daal mu gàllankoor góor ñi, kooku day araam mu dem ci julli jumaa ga. Mu des nag mag moo xam ne màggat na ba kenn geesootu ko, moom mën naa dem ca jumaa ja. Wa aji sa at doy na moom julli jumaa xayran keneen ku mu warut. Koo xam ne julli jumaa waru ko, du tee bu jullee jumaa rek mu wecci tisbaaram. Mel ne bu ñu nee warut kuy tukki, mbaa ñu ne warut ab jaam, du tee bu ko defee rek mu daldi wecci tisbaaram, du aajowoo muy julli tisbaar boole ca. Naam waaw xaddu tundabu amaana bu dee fi sopp ko. Man naam sax kooka julli jumaa ga waru ko, waaye sopp nañ mu ñëw def si ko.
Ki jamono yi jaam amee, su fekkee jaam ba am na ndigalul sang ba, sopp nañ mu ñëw julli si jumaa. Bu dee jaam bu tàmbalee jot boppam ba xaw a fareek boppam it, daañu sopp mu julli si jumaa. Gone itam julli jumaa waru ko, waaye sopp nañ muy ñëw di ko def si ndax mu tàmm ko bala mu koo war. Asax yu dox ga, waaye rek mooy dem nga ilayha jëm ca jumaa ja, yajibu dana war xindan nidaa fa nodduk ñaareel ga. Nee na nag loo jege-jege jumaa ji, bu ilimaan ñëwee ba ñu nodd noddu ñaareel gi moom war ngaa jóg nag wuti jumaa ja. Loolu nag ñi jege rek lañ koy wax, mel ne bu dee ci fii ku nekk ci li wër pénc mi, waaye boo nekkee fu sori moom day war nga gaaw a jóg ba nga xam ne rek bu ko Yàlla dogalee da nga àgg julli ko du la raw. Wa sunna sunna leef na xuslun cangaay ittasala loolu jokk na bir rawaaxi ca gont ga. Dañ koy firee gont nag, waaye bir rawaaxi ca dem ca jumaa ji rek lañ bëgg wax. Maanaam bala ngaa julli jumaa nga sangu cangaay lu mel ne cangaayal janaaba, sunna la te lu ñu fonk la lool. Waaye nag day aajowoo boo sangoo rek daal dem fa saasa. Boo sangoo ba noppi rek te demoo fa saasa, mbaa nga sangoo ba noppi lekk, mbaa nga tëdd nelaw rek, dal ngay ñàkk sunnas cangaay la. Boo ko bëggee amaat faaw nga sanguwaat. Waaye nag bu xësee sangu ba noppi jóg nag aw ci yoon wi, yàgg ci yoon wi itam nag moom du wàññi dara. Nudi ba soppeef na tahjiirun ak njolloorlu, maanaam sopp nañ bisu àjjuma ji bu fekkee ne am nga ab liggéey nga dem liggéey ba waxtu wi jege nga door a ñëw ci jumaa ji. Dañuy bañ roy yahoot ak nasaraan ci ñoom bu dee seen bisu noppalu, niki bu dee yahoot bisub gaawu mbaa nasaraan bisub dibéer, dañuy jekki-jekki rek bàyyi seen liggéey yépp. Ñu bëgg nag yow boo amee liggéey ci bisu àjjuma di ca liggéey rek ba jumaa jege si, ba waxtu jumaa wi jege nga door a ñëw. Teewul nag bu fekkee da ngaa jàpp ne liggéey bu ne am nag noppalu, nga jàpp nag àjjuma muy sa bisub noppalu, nga xam naka jekk moom doo ca liggéey, kon mën ngaa teel a ñëw ci jumaa ji def fa la nga bëgg a def ci ay jaamu Yàlla waxtu woo bëggee rek moom.
Bu ñu demee ba nga xamee ne sa diggante ak nodd gu njëkk gi wenn waxtu moo ca des, waxtu woowee moom la ñuy xaaj juróomi xaaj, xaaj bu ne nekk 12 minit.
Ci kem ne nga gën a gaawe demee nag noon ngay ëppalee tuyaaba ci ni ko addis bi waxe. Nga dem ci 12 minit yu njëkk yi ak nga dem ca 12 minit yi ca topp ba kere waxtu wi jeex. Noonu la ko addis bi tegalee, ku ne mu wax na tuyaabaam di toll.
Ka gën a teel a dem ca gannaaw ba mu desee waxtu fa saasa day mel ne ku am tuyaabay gëléem gu suur. Ka ca toppaat day mel ne ku am tuyaabay aw nag. Ka ca toppaat mel ne ku am tuyaabay am xaaf mu rëy mu ami béjjén. Ka ca toppaat mel ne ku am tuyaabay ak ganaar. Ka ca mujj nag mel ne am tuyaabay ab nen. Saa yoo xam ne nag léegi waxtu nodd bi jot na, malaaka yi daal di teew di déglu tudd Yàlla gi.
Moom la addis ba di wax naa: man ixtasala yawmal jumuhati xuslal janaabati tumma raaxa fi saaxati al ula fa ka annama qarraba badana, wa man raaxa fi saaxati attaaniya fa ka annama qarraba baqara, wa man raaxa fi saaxati attaalitha fa ka annama qarraba kabshan aqran, wa man raaxa fi saaxati arrabia fa ka annama qarraba dajaaja, wa man raaxa fi saaxati alxaamisa fa ka annama qarraba bayda. Fa ida xaraja al imaamu xadarat al malaikatu yastamihuna dikra.
Nga xam ne addis bi boo déggee ni mu tuddee, daa tudd waxtu jëkk, tudd waxtu ñaareel, tudd waxtu ñetteel, tudd waxtu ñeenteel, tudd waxtu juróomeel, muy nuru juróomi waxtu, te fekk na wenn waxtu rek lañu xaaj juróomi xaaj, xaaj bu ci ne war a tolloonteeg 12 minit.
Nu seetlu ne ba nu waxee bi jaamihin xalaa muqiimin man xadara kok gantalut, maanaam kok amul ngànt, baat boobu dañu waxutoon maxnaama.
Lam ci jublu mooy ku amul ngànt la julli jumaa di war, waaye ku am ngànt rek jumaa ja wàcc ko. Niki mu tawat tawat joo xam ne mënta dem jumaa ja, wala boog bu demee day dana sonn coono boo xam ne du jaadu, wala baayam wala doomam tawat mu toog fa di ko toppatoo ca tawat ja, ak ngànt yu bare bari yoo xam ne daañu ko wàññi ci yeneen téere yi. Ku amee lenn ngànt ci ngànt yooyu rek jumaa ja wàcc na ko.
Waxaalun ak aw melo jamula wow rafet na. Taamu nañu booy ñëw ci jumaa ji nga waaj waajtaay wu rafet. Loolu mooy wat kawaru naq su fekkee amee woon nga ko, lewiku su fekkee amee woon nga ay wex yu mata lewi, xeeñ xet gu neex, lat ko lañ ak sol lu weex, ndax bu dee ci àjjuma moom yére yu weex lañ ci gën a taamu, doonte sax yeesut waaye moo gën a weex, moom lañ gën a taamu ci àjjuma. Jamaahatun mbooloo xadd wajabat war na bi jumhatin ci julli jumaa. Julli jumaa nag mbooloo ab sart la ca, maanaam bala ñoo tabax jumaa ji ci béréb booba day aajowoo mbooloo ma bari bari waay boo xam ne lu ñu def doy ci seen bopp, duñ ca sàkku ji ak walla. Mbaa ni ma waxoon léegi, ay dëkk dëkkaan ñu fekk benn dëkk ñu def fa jumaa bokk di fa tase, faaw na mbooloo mu baree noonu. Su mbooloo mu baree noonu ba noppi nag gannaaw ba ñu tasaaroo ñenn ña dem, du tee ña fa des moom su matee 12 yu bokkut ilimaan rek dal nay doy. Waaye nag 12 moom bu dee ci yoonu Maalik mënta manqué 12 yoo xam ne ilimaan bokku ca, nga xam ne bu doon 12 kese sax am ci ku julleem yàqu, faaw dañ koy bàyyi te julli tisbaar, ndax kon dal nay manqué 12. Sunnat sunna leef na ko moom jullik mbooloo bi fardin ci farata. Geneen jullik farata gu bokkut ak jullik jumaa la wax ne ñu julli ko jullik mbooloo sunna su dëgër la, suñu fonk lool, ba wax ne sax ci hadis ba jullik mbooloo gën na jullik kenn 20 xaaj ak juróom ci wenn waxin wa, wala 20 degere ak juróom ñaar ca waxin wa ca des. Wara sat sax na bi rakkaatin ci benn rakka. Jullik mbooloo nag boo ci xasee fekkee benn rakka rek bu mat dal ngay am ngëneel la, du tee nag nga fekkee woon rakk yépp ngay ëpple ngëneel. Dañoo taamu lool sax ngay farlu ba di fekkee kàbbaru armal ba, mooy ba ñuy tàmbali julli ga. Wanu di bat soppeef na ihaadatul fazzi baamu kenn bihaa ci moom mbooloo, la maghriban du caageenu timis, kazaliki ni xisha gee moo tiruha aji wetaram ja. Ndegam nag julli mbooloo gën na julli kenn noonu ñu ko waxee, kon sopp nañu soo jullee yow dong sa julli bopp, gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli nga dem baamuwaat sa julli ndax nga am ngëneelul mbooloo ma. Mel na yow nga julli woon tisbaar yow dong, gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli tisbaar mbaa takkusaan noonu la. Daañu sopp nga baamuwaat ànd ak ñoom te bañ a jiite. Yow julli nga ba noppi doo jiite, keneen ca ñi julleegut mooy jiite, nga ànd ca nag ndax nga am ngëneelul mbooloo. Waaye nag timis moom kenn du ko baamu. Boo xasee julli timis te timis ja baax, boo gisaatee mbooloo mu koy julli itam doo ca mën a baamu ngir ngëneel la. Gee ba tey noonu la ci boo wetaree ba noppi, ndax hadis bi daa digle woon seen julli guddi ngeen mujjale ko wetar.
Ijxalu axira salaatikum minal layli witran. Loolu moo tax su fekkee da ngaa julli gee yow dong nag te wétaragoo moom, boo gisee mbooloo muy julli mën nga caa baamu ngir nga am ngëneel.
Chartul imaami, sartu ilimaan, zakarun moo di góor. Day bëgg a wax sart yi tax kay jiite ak jiiteem baax ba nga xamee ne ku ànd ak moom julli sëg julli baax. Sart yooyu nag dafa def ñaari xaaj. Am na ci sart yoo xam mënu caa ñàkk, su ci amul rek ilimaan ji kum jiite sëg julli du baax. Am ca sart yoo xam ne moom mën na caa ñàkk, day tolloo rek bu ci amee lay gën a baax. Bi mu njëkk a tudd nag mooy kay jiite na nekk góor. Dañoo dogu ci ne jigéen moom du jiite jigéen ne moom, rawante na nag muy jiite góor. Mukallafun koy mukallaf, kay jiite gannaaw bu nekkee góor na kàllafe. Bu fekkee day gone dana mën a jiite gone ne moom, waaye gone mënta jiite mag, ndax mag ma ak julleem farata la te gone ga ak julleem moom naafila rek la. Loolu nag mooy bu dee ci jullik farata. Bu dee ci naafila nag mel ne weeru koor njekki-jekki jiital gone gu mokkal alxuraan ay mag topp ci gannaawam, loolu day nee nañu bëgguñu woon ñu song def ko. Du tee nag buñ ko defee itam mu wér, waaye nag beneen gaa def moo gën. Du tee nag buñ ko defee ba noppi rek ñu jàpp ne wér na, baax na. Kay jiite na ànd ak xelam, ànd ak sagoom. Ab dof wala ku màndi kum jiite woon mu gis ne ndof ga mbaa màndi ga teewu koo tegale julli ga na war a tegaloo itam du tax mu baax, ndegam kooka àndut ak sagoom rek kum jiite doo baaxle. Aatin kuy aji dikke bil arkaani ca ponk ya. Dañuy sart ilimaan ji mën a andi ponk yi, maanaam mën a jàng faatiha, mën a rukkoo, mën a sujjóot. Waaye bu fekkoon ilimaan ja dafa luu mbaa daa lafañ mbaa mu làggi ba mënta rukkoo mbaa mënta sujjóot, bu jiitee koo xam ne moom mën naa jàng ndax luuxut lafañut tam mën naa rukkoo mën naa sujjóot, kon kooka du baaxle. Waaye arifu te muy xam xukkuman àtteb julli. Ilimaan jay jiite dañuy sart mu xam lay tax julli gaa baax, lay jiitu julli ci laab, ki jàpp mbaa sangu farata mbaa tiim na ko xam. Jëmmi julli gi na xam njàng ma ak la aju ci àttey fiq ba. Wa xayru di fisqin ak kudul boroomuk caay-caay. Dañuy sart ilimaan bañ amee caay-caay goo xam ne daa aju ca julli ga. Dikki moom da doon xëccoo jiite ga ci kaw rek bëgg daraja, nde bu doon xëccoo jiite ga ngir lu ñuy fay kay jiite rek moom du tee bu jiitee mu baax. Wala caay-caay ga yóbbu ko ci bu dee jàpp mbaa muy sangu farata mbaa muy julli du matal loola ngir rek ñàkk paal ca la muy def. Loolu kon bu jiitee du baax. Waaye nag bu caay-caay ga aju woon ci lu bokkut ak julli ga, niki moom day naan sàngara wala day sàcc mbaa yu demee noonu, wax ji gën a wóor mooy dañoo sib rek mu jiite, waaye kum jiite itam sa julli baax na. Daañu sib nag nga xam ne ilimaan boobu kàccoor la, day def lu yàlla aaye ba noppi nag nga dem mu lay jiite. Du tee nag moom bu la jiitee rek ndegam caay-caay ga ajuwul ci julli ga, bu la jiitee rek julli ga baax na. Wala nin te du boroomu yàq. Ilimaan bay jiite bu doon koo xam day yàq ca njàng ma. Ilimaan di julli di yàq ca njàng ma Dafa am juróom benni wax. Bu jëkk bi mooy ilimaan di yàq ci njàng ma du tee kum jiite nga baaxle, moo xam yàq ba ca faatiha ja la wala du ca faatiha ja, moo xam yàq ba dana soppi maxnaama wala déet. Jooju wax nag lañu sukkandikoo. Ba ci topp moom dafa safaanoog boobu, daa wax ne kay jiite bu dee yàq rek moom ak nu mën di yàqe bu la jiitee doo baaxle. Ñetteel ba ne bu dee yàqee ci faatiha de moom moo xam yàq ba dana soppi maxnaama, moo xam yàq ba du soppi maxnaama, ku mu jiite rek doo baaxle. Waaye nag bu dee yàq ci lu bokkut ak faatiha ku mu jiite itam nga baaxle. Ñeenteel ba ne bu dee yàq ci faatiha day te yàq ba di àgg ci soppi maxnaama kum jiite doo baaxle. Waaye bu fekkee yàq ba du àgg ci soppi maxnaama kum jiite itam nga baaxle. Waxu juróomeel bi Ibnu Rusd moo ko wax, moom dane ilimaan di yàq ca njàng ma dañ koo sib rek yem ci ak nu mën di demee. Waxu juróom benneel ba dane sib googu sax amu ci, ilimaan ba di yàq du tee mën na laa jiite te sib googu ñu wax sax amu ci. Waaye nga fàttaliku wax bu njëkk ba mooy rek ilimaan ja daal bu dee yàq itam ci njàng ma du tee bu la jiitee nga baaxle ak nu mën di yàqe, moo xam ca faatiha ja la, moo xam du ca faatiha ja, moo xam yàq ba dana soppi maxnaama, moo xam yàq ba du soppi maxnaama, du tee bu la jiitee nga baaxle. Waaye nag sib nañu nga mën a am ilimaan joo xam ne du yàq ci njàngam ba noppi nag nga dem ci ilimaan ju yàq ci am njàngam mu lay jiite. Su dee nag mooy tey yàq ga mbaa araf yi mu weccoo ko weneen ci tey moom ku mu jiite doo baaxle. Bokk na ci yàq ga nag mu bañ a sàmmonteeg maxaarijul xuruuf, maanaam tuddi araf yi génnee leen fa ñu leen war a génnee, ndax loolu day soppi lool maxnaa mi. Soo seetloo basharnaaka bil haqq fala takun minal qaanitiin, soo ko jàngee rek tiin rek nga xam ne taaji dijjaloo ko da nga ko woyofal. Li muy tekki mooy bul bokk ci ñi gëm Yàlla te di ko topp ak a jaamu. Balaa maxnaa mi ñëw rek nga jàng minal qaani tiin, tiin jooju nga xam ne dangaa dijjal tàddaroo gi mooy tax ñu xam ne maxnaa mi mooy bul bokk ci way naagu ñi yërmande Yàlla, te loolu mooy maxnaa mi dëgg-dëgg. Waqtidaa te du boroomuk roy, bu ilimaan ba nekkoon di roy ca keneen moom yow mi bëgg a royaat ca moom yaay yàqule. Maanaam boo gisee koo xam day julli nga defee ne julli boppam lay julli, ndekete moom day tolloole ca jàkka ja, wala daa am ku muy roy ca moom te séenoo ko yow, nga daal di ànd ak moom nag, moom dana baaxle waaye yow sa julli day yàqu. Ndax gépp julli goo xam ne xas nga ci nekk ma'muum rek doo ca mën a jiite keneen. Lu may nag ilimaan ba doon jiite moo am ngànt dal lay wuutal, kon soppiku nga ilimaan te fekk nga nekkal ma'muum te du ca yàq dara. Li mata xam foofu nag mooy lu mat ñaar wala ñett bu ñëwee fekk ilimaan raw leen, bu ilimaan sëlmalee kenn ku ne day fayal boppam, kenn du mën a ànd ak moroom ma ca fay ga, ndax ku ci ne xas nga nekk ma'muum ca julli googa, doo mën a nekkati ilimaan ca julli googa. Ba tey bu fekkee ilimaan bay jiite moom day wàññi julleem, bu jullee ñaari rakka sëlmal te ñu ànd ak moom di matal, kenn ku ne yaay mottali sa bopp, waaye kenn Du ànd ak kenn ca mottali ga. Bu ñaar wala ñett àndee ca mottali ga rek, ka jiite ca mottali ga dana baaxle, waaye ña ko roy duñu baaxle. Xurrun gor, muqiimun ku di aji sax, xoddida limaaleef na ko fii jumhatin ci jullig jumaa. Bu dee jullig jumaa dañuy sart ja ilimaan ja ñeneen ñaari sart yu bokkut ak yee nga waxoon. Mooy na nekk gor, ndax xam nga yooyu jamono bañ daan teqale gor ak jaam, jaam jullig jumaa waru ko, ndegam waru ko nag kon du ca mën a jiite. Te it na sax foofa, benn na fa dëkk, mbaa boog mu yéene fa sax 4 fan ba julli jumaa ga war ko. Waaye koo xam dafa tukki si rek te yéene wu fa sax 4 fan, kon julli jumaa ga du ko war, kon nag du ca mën a jiite ba tey. Yooyu ñooy sart yi mënta ñàkk ci ilimaan. Sart yi mi bëgg a wax nag moom shuruutu kamaal la, bu amee ci ilimaan ji lay gën, waaye bu ci amul du tee jiite ga baax. Mu tàmbalee ci wa yukrahu def na sib asalasu am njokkale, wal xorooxu ak boroomi góom, ma baadin ànd ak aji dëkki àll, li xayrihim ñeel kudul ñoom. Bu kooka amee am njokkale, loolu mooy mu amee wéradi goo xam ne tax na saw mbaa xayta mbaa gelawal mbaa lenn ci liy toj njàpp di génn ci moom, waaye nag wéradi ga tax na moom bu génnee ci moom du toj am njàppam. Ku mel ne kooku mu jiite koo xam loola dalu ko, sib nañ ko, nde sax bu jiitee koo xam ne amee na loolu ni mu ko amee deesu ko sib. Ku amee ay góom itam buñ sañoon du jiite ku amuti góom, nde sax bu jiitee ku amee ay góom ne moom du wàññi dara. Ku dëkk ci àll ba di topp ci jur gi, nga xam ne néewaana mu jaxasoog waa taax yi, day mel ne day xaw a ñagas jikko. Ki dëkk ci taax yi di gis nit ñu baax ñi di jaxasoog ñoom mooy gën a rafet jikko. Moo tax ñuy sib nag ka dëkk ci àll ba di topp ci jur gi, nga xam ne néewaana muy gis ñu baax ñi, ba tax mu amee jikko ju ñagas a ñagas, sib nañu muy jiite koo xam ne dafa dëkk ci taax yi ba am jikko ju rafet, am ak nooy. Moom itam bu jiitee ku mel ne moom dëkk ci àll ba dees ko sib. Waaye léegi nag ni àddunay doxee daanaka dafa soppi béréb yépp muy benn, nga xam ne ña dëkk ci àll ba lu bari dañuy jaxasoog ñi nga xam ne ñoo dëkk ci taax yi, ba mel ne ñoom ci ak nooy ak rafet jikko, amaane sax ñu ëppale leen jikko ju rafet akuk ragal Yàlla. Wadaa na nga bàyyi man ka nga xam ne yukrahu def na ko sib, koo xam ne ña muy jiite ñépp maase ci bañ ak jiiteem, buñ sañoon mu bàyyi bañ a jiiteeti. Su fekkee it du ñépp waaye ña ci ëpp, mbaa boog ña ci gën a néew, waaye dañuy ñu ràññiku ñu baax a baax ñoo xam ne lu ñu bañ rek ñu xam ne lu bañu la, ba tey kon bu ñu sañan moom mooy jiite mu bàyyi. Su dee nag ña gën a néew rek ñoo sib ak jiiteem te ñooñu amuñu genn ràññiku ci baax, kon mën naa jiite ba tey, jërul muy bàyyi. Wakal achalli ak niki aji làggi, dañoo taamu ci ilimaan ay cëram mat, kon nag mu manqué ab cër wala mu làggi mbaa mu lafañ sib nañ ko, du tee nag bu jiitee mu baax. Wa imaamatun ak jiite Bila rida ci lu dul làmbaay bi masjidin ci jàkka. Dañoo aada woo woon bu ñu soloo ba noppi jël làmbaay goo xam ne day gudde ñeenti xasab ak genn wàll, am na ñu ne sax juróom-benni xasab lay gudde, yaatoo ñetti xasab, daldi koy teg ci seen kaw. Nun nag nii ñuy soloo rafet na, waaye taamu nañ képp kuy julli rek bu soloo ba noppi mu jël lu mel ne ab sarbet wala kaala gàll ko ci ay mbaggam te bañ.
والغدا.